Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp saa su nekk, di ànd ak ñun ci seen xibaar yi fii ci Buzz MTV Sénégal. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi. Li ci gën a fës nag, dañ koy do rek coow li nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko nag ci langum politique bi. Kii di njiitum réew mi ak Ousmane Sonko nag daat nañ leen gis ñoom ñaar foofu ci aéroport. Mu nekk nag première apparition bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ginnaaw coow li nga xamante ne moom moo lëmbee woon langum politique bi. Ñoom ñaari haute autorité yooyu nag daat nañ leen gis nag ñoom ñaar ñu lëngoo ci visite bi nga xamante ne rek njiitum réew mi fas yéene na ko amal foofu ca diwaan bu Cotonou, ca diwaan bu Bénin. Mu nekk nag ab àndoo boo xamante ne rek jot nañ ko gis ginnaaw coow li nga xamante ne rek moo la sax kaddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko di ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi yëkkati woon na ko, mu jur nag coow lu rëy ci langum politique bi. Mel na ni rek réeroo amul benn yoon, ndaxte nag ak juboo daal la ñu daal di gis ba tey rek ci critique bi nga xamante ne ñu ngi ko nemmeeku ci langum politique bi. Kii di Alioune Tine, jiital Afrikajom Center nag dafa sàkku rek ñu daal di ab ouverture espace public, bu ko defee ñu xajal ci acteurs yëpp. Ne na nag nañu libéré ñi di détenu politique yi, ndax seen xalaat dong rek la ñu wax. Bu ko defee ñu ubbi espace public bi, xalaat ci espace public démocratie, bu ko defee rek ñu xajal bépp acteur, moo xam nga faree ci kujje gi wala ci bopp donkaasi gi, moo xam muy homme de média, société. Bu ko defee ñu respecté nag suñu dignité, kenn ku ci nekk rek respecté sa morom, di kat yi nga xamante ne Alioune Tine daal dina koy def. Ba tey nag moom daal dinay critiquer rek ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk nag ci autorité yi, ñoom ñoo nekk nag ci bopp donkaasi gi, ñu daal di rek xool naka la ñuy waxtaanee pencoo, bañ a criminaliser li nga xamante ne moom mooy régime démocratie, di ay kaddu kii di Alioune Tine. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy desandi ci Pierre Goudiaby Atepa mi nga xamante ne rek daat ne yëkkati kàddoom nag ginnaaw kàddu yi nga xamante ne Ousmane Sonko jotoon na ko yëkkati. Moom nag la mu dal di xam ne rek mooy kii di Ousmane Sonko deful attaque ci li mu xam, ndax dafa xalaat, dafa wax li nga xamante ne rek moom la xalaat. Ne nañu nag kii di Ousmane Sonko na nekk na nit dëgg, nekk na tamit gaynde njaay dëgg, tam moom ci jëmi boppam rek lu mu xalaat moom lay wax. Bu ko defee nag ñu def ko ab waxtaan, ne na nag yëf yi mën na am incompréhension bu nekk, waaye nag comme ni ko làmmeñ waxee, maanaam bëñ ak làmmeñ ñoom ñoo dëkk te des fois dañuy jàppante, waaye nag nañu garder espoir. Li ko leer ba leer rek mooy ñeneen ñi nag dinañu wax ne rek ñoom ñoo ñu jubóo wuñ, te ñoom ñaar nag dinañ trouver ab terrain d'entente, maanaam ab jubóo dina am ci seen diggante, di kat yu nga xamante ne Pierre Goudiaby Atepa daal dina koy yëkkati. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci arrestation wala sax tëj bi nga xamante ne tëj nañ ko kaso kii di Badara Gadiaga foofa ca kanamu doyen des juges nag daal dinay gàntal demande bi nga xamante ne ay avocat am sàkk woon nañu ko ngir ñu may ko ab bàyyi pa nekkandiku. Ñoom avocat yooyu nag demande bi nga xamante ne rek jotoon nañu ko dugal daal dinañ leen koy gàntal, ba ci bracelet électronique bi nga xamante ne rek doon nañ ko sàkku mujjee wuñ leen ko jox. Ba tey ci wàllum xibaar, bi ñu jugee ko foofu dañuy wax rek ci coopération bilatérale bi nga xamante ne moom moo fas yéene dox ci diggante diwaan bu Bénin ak réew bu Sénégal. Nag kii di njiitum réew mi, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daal dinay amal ab tukki pa nemmeeku ci wàllum liggéey foofu ca diwaan bu Cotonou, ca diwaan bu Bénin, niki 15 ci weeru sulet bi ñu ne ci atum 2024, ngir rek rattaxal diggante xaratoo bi dox ci diggante ñaari réew yi, jaarale ko nag ci ab coopération bu am solo bi dox ci diggante ñaari réew yi. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daat nañu koy am moom njiitum réew mi nag ñekki tey ji rek daal dinay dem ca diwaan bu Bénin. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di desandi rek ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati mu ñeel agenda Sénégal 2050. Moom élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag ma ngay sàkku rek ñu daal di liggéey liggéey bu am solo nag ngir rek wéyal li nga xamante ne moom moo nekk ci agenda Sénégal 2050. Bu ko defee ministre bu ci nekk nag daal di présenter sa ab feuille de route bu leer naññ ci délai yu leer, waaye nag fexe rek ba ñu centraliser piloté li nga xamante ne moom mooy plan redressement bi nga xamante ne rek dina du yàgg dara nag dinañu ko présenté, di kaddu kii di Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek moom moo nekk élimaanu jëwrin bu njëkk bi. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy desandi rek ci campagne agricole atum 2025 jàpp 2026. Réew bu Sénégal nag fas yéene na rek sécuriser ginnaaw bu mu sàmmee lu toll ci 74 250 tonnes urée yoo xamante ne rek ci koppar toll na ci 2 milliards de francs CFA mu daal di woon koy sakkanal. Waaye nag boobu li économie ñu ngi ko am nag ci ndimbalu bulk procurement programme. Mu nekk nag xibaar boo xamante ne rek ministre bu ñu dénk wàllu mbay mi dekk di Mabouba Diagne daat na ci àddu ne réew bu Sénégal nag dina consacré lu toll ci 130 milliards ci suñuy koppar, daal di koy jagleel mbay mi ci atum 2025 jàpp 2026. Mu nekk focus boo xamante ne rek def nañ ko nag ci mbay mi, napp mi, waaye lépp rek li ñu ko may di bulk procurement programme. Lu toll ci 74 250 tonnes urée nag la ñu fas yéene livré ngir jox ko ñi nga xamante ne yitte woon nañ ko. Boobule programme daal dinañ leen may ñu daal di am économie bu toll ci 2 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek tey jii dinañu ko renforcer nag engrais bi ak suñu souveraineté alimentaire. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci départu armée français bi nga xamante ne rek nam nañu ko amal niki 18 ci weeru sulet ci atum 2025 bi. France nag fas yéene ne jébbal réew bu Sénégal nag li nga xamante ne moom mooy base militaire am ngir dakkal nag teewaayam ci réew bu Sénégal bi nga xamante ne rek depuis indépendance ba léegi ni nag France ak armée bu France ñu ngi woon fii. Mu nekk nag retrait boo xamante ne rek dafay wane beneen ère bu yees jaarale ko ci coopération ñuy accès ci formation interopérabilité bi nga xamante ne rek dafa daal di am partenariat ci respecté mutuellement. Mu nekk nag xibaar bi nga xamante ne rek daal nañu koy am niki 18 nag armée français dina jógee ko ci réew bu Sénégal. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax ci li nga xamante ne rek moom mooy njàng mi ak njàngale mi. Mu nekk nag examen li nga xamante ne moom mooy BFEM nag fas yéene nañu ko amal rek ni ki ëllëg. Mu nekk tamit ab concours wala sax nekk ab examen boo xamante ne dinañu ko amal ci biir Sénégal wërngal këpp. Waaye gis nañu rek taux participatif yi, ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy jigéen ñi, ñoom ñoo ci ëpp rek ñii di góor ñi. Mu nekk xibaar bi nga xamante ne rek daal dinañu koy am. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu, dañuy addu rek wax ci bor public bi. Lii di SP Global Rating daal dinay am ab wàccee ginnaaw nag note de crédit bi nga xamante ne rek am na ko ci réew bu Sénégal. Mu nekk bor boo xamante ne rek dafa daal di yokk nag ginnaaw audit administration bi nga xamante ne rek njiitum réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon na koy amal nag. Mu nekk ay audition yoo xamante ne rek lañ ca jot a gis mooy deuxième dégradation ci juróomi weer ginnaaw nag bi ñu gisee catégorie paiement yi. Mu nekk nag première fois depuis 2000 ba nëgëni. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci présidentielle yu Gambie. Kii di président gambien bi di Adama Barrow daat nay dëggal nag candidature am ngir mun a am troisième mandat ci atum 2026. Naam sax opposition bi nag àndu ci, waaye nag moom si jëmmi boppam rek ma ngay daal di menacé ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo pare nag ngir xeex boobule candidature am. Ne na nag bu fekkee ne rek ñenn ñi ci seen jëmmi bopp dañ koy accuser, ñenn ñi daw nañ ci nguuru ko jàmmee. Mu nekk organisation civile yoo xamante ne rek jot na alerter risque de stabilité bi nga xamante ne rek mën na am ci mandat bi mu prolongé. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di rek addu wax ci baccalauréat bi nga xamante ne rek moom moo ñeel atum 2025 nag, ginnaaw bu ñu nemmeeku résultat yi nga xamante ne rek taxul ko yemb noonu, maanaam daal résultat catastrophique yi. Gis nañ ne rek résultat provisoire yu bac 2025 daal nay wane ab taux bu toll ci 42,85%, maanaam daal 100 boo jël lekk 42 yu tegal 85 ñoom ñoo daal di jàll ci second tour bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci office du bac, nekk na mbir moo xamante ne daal dinay am ab wàññeeku. Ci atum 2024 amoon nañ ci 100 boo jël 48 yu tegal 71, waaye nag atum 2025 42,85% la ñu am ci taux de réussite. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daat nañu gis nag ak dellu ginnaaw ci examen baccalauréat boobu nga xamante ne rek lijaasa la ngir mën a yóbbu nag ndongo yi ca daara joo kawe ji. Ba tey nag ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag, dañ koy daal di jeexale wàllum football. Réew bu Sénégal nag fas yéene na affronter Afrique du Sud ci quart de finale Coupe d'Afrique des Nations féminines yu atum 2025. Boobu les match nag dinañu ko amal niki 19 ci weeru sulet bu 19h jotee ci stade d'honneur bu Oujda. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy sud africain yi nag dinañu yegg si en favori ginnaaw victoire bi nga xamante ne rek jotoon nañ ko am ak Mali, mu toll woon ci 4 bal ci 0. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.